Dalal sunu gan Cheikhou Cissé, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yow yaay président national bu UNACOIS Yessal. Nuyu Mohamed Ali Ba mi ma fas yéene àndal ci waxtaan wi. Solo su waxtaan nag moo di la ñuy dund jamono ji biñ tukkee ci élection présidentielle bu dimanche gi ñu weesu, bu fal sax ab njiitu réew bu yees di Bassirou Diomaye Faye. Yow yaay njiital UNACOIS, wax naa ko, waaye itam bokk nga ci Pacte national bonne gouvernance démocratique ba nga xamante ne secteur privé bi teg nañ ko ci taabal bi ba doon woo sax ñenn ñi nga xamante ne ñoo di candidat yi ñu signé ko. Bassirou Diomaye, ci kàddoom yu njëkk yi nga xamante ne yëkki na ko ci gannaaw bi ñu ko falee njiitu réew, àdduna ci seeraayu dund gi. Yéen, laata ñoo egg ci li nga xamante ne moom ngeen di xaar sax, noo leen fas yéene gunge njiitu réew bu yees bi ci du seeraayu dund gi? Parce que bu ñu fàttalikoo ci 2012, am na waxtaan bu nga xamante ne seqoon ngeen kook Macky Sall laataa moo jël dogalam yu njëkk.
Merci beaucoup, Sorge. Sadid lisaani nawir jinaani safi amaani wasit baraay waltu kàmmil axdi wa hilmi wa sahin wa rafahil yowma kullaha yaa muhin. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu suma xarit Alaaji Assane Gueye, di ko siyaare ak Babacar Fall ak Makumba ak ñu ci des ñëpp. Dama lay sant bu baax ci question bi nga ma laaj nii. Xam nga, secteur privé dañoo am beneen taxawaay. Si bien que UNACOIS Yessal moo tax ngeen woo ma fii, mais plateforme boobu nga wax dafa am importance à ce que dama ci dellusiwaat, parce que dafa am organisation yoo xam ne ñoom ñoo daje def benn plateforme pour parti politique yi signé ko bala ñuy dem ci élection yi, lu mel ni CNES, CMP, MEDES ak CIS bi nga xam ne tey Père Goudiaby bi moo ko jiite, ak CDS ak CES, chambre de commerce, UNACOIS Jàppo, UNACOIS Yessal. Pacte bi ñu ko defee, wacc ko def ko chambre de commerce, ñu ci bari ci ñoom signé nañ ko. Bi nga xam ne Yàlla dogal na, Yàlla mi nga xam ne mooy fal buur, fal na Bassirou Diomaye ki tetu réew mi. Kuréel boobu gis nga def na benn communiqué boo xam ne signature conjointe la, ñun ñëpp ñoo ci signé. Ñaanal ko Yàlla, remercier ko, féliciter ko ci ndam li nga xam ne am na ko. Li nekk ci biir texte bi yëpp itam ñu di ko ca woo, ndaxte ku ne xam na ne état dafay définir politique, mais mënul du jaay du jënd. Liñ ko wax ci nag ci texte bi, su fekkee jëfandikoo na ko, pare nañ pour jàppale ko à tout moment, fu mu nu wooyee dañu gis. Waaye may dellu si rek di la wax ne la Georges, wàññi ay njëg, président yi ko jiite woon yëpp waxoon nañ ko, waaye day lu jafe, ndaxte lu tax loolu lu nekkul ci sa loxo, wàññi ko day jafe.
Mais defoon ngeen loo benn geste, suma juumul, en 2012, jàppale président Macky Sall bi mu yegsee.
Def nañ ci geste bu am importance, mosu ci jóg. Toujours da ngay gis muy woote conseiller interministériel, di woose conseiller pour ñi nga xam ne ñooy yëngutu ci wàll woowu, di taseeg moom ngir di ko jàppale suñu bopp pour que prix yi wàññi ko. Wante wàññi bi itam dafa am fu muy yem. Wàññi bi du wàññi boo xam ne dafay profondeur, parce que lu tax commerçant bi nga xam day génne marchandise am di ko andi Sénégal, état lu mu ca man mooy mu nekk prix conseil ci moom, parce que li ñuy dundee dépendrul ci ñun. Te ku ne xam na ne dollar bi nga xam ne moom mooy contrôler li nga xam ne mooy sunu devise dafa yéeg di wàcc.
Donc en terme clair, munoo leen def effort heure bi, munoo leen wàññi prix.
Mu xam nga lu ñuy waxtaane la. Moom mi nga xam ne moom la Yàlla jox réew mi tey, suñu wooyee def ni nga xam ne ay prédécesseurs am defoon nañ ko, la ca suñ xalaat danañ ko wax. Waaye moom état mënul xëy xëy rek ne diggée na danaa wàññi njëg mu def ko, parce que mënu ko, lu dul ay taxam rek la man. Te taxe wàññi yi dafa am fu muy yem, duñ ko conseillé sax, ndaxte am na loo xam ne lii bu ko defee de profondeur ci conseil ci taxe yi, réew mi pour mu toogati day jafe, parce que toujours dañuy xaar mu wàññi taxe yi. Te réew moo xam ne ay taxe lay dundee, waxtu woo xamee ne da nga koy wàññi pour que nga bëgg a dëggal waxu la nga diggee.
Te buñ ca dëkkee sax, nguur gi est-ce que dana amati ay koppar ndax taxe yooyee lay développé wala yooyu lay dugal ci yeneen secteurs yi?
Lam ci am ci ay taxe, su fekkee dafa dëkk ci wàññi ko, su boobaa duutu am moom xaalis bu mu yore réew mi, te loolu duñ ko conseillé. Li nga xam ne mooy Gën source mooy du loo xam ne dans l'immédiat lay am ci ni mu ko diggee. Dëgg la nag, bu wootee danañ ko xelal loo xam ne li mu wax réew mi danañ gis ne lim leen digoon am na ci loo xam ne ñu ngi koy tàmbalee gis.
À partir de quel moment nga jàpp ni mun nañ peut-être xoolaat njëg yi, ñu wàññi leen? À partir de quel moment?
Xam nga, fi mu toll nii, processus bi nga xam ne moom la président sortant bi defoon, daanaka ñu ngi ci prix conseil yi, génn guñ ci. Mais loolu dafa doyut à ce que moom mu wax ne dana wàññi waat, dana wàññi njëg li ba nit ñi yëg ko. Loolu li ko ciy dimbale rek mooy woote concertation boo xam ne bii secteur privé dañuy ñëw toog ak moom, wax ko li nga xam ne moo mën a am, mu bu ko defee mu digg ci la nga xam ne moom la mën a def. Parce que njëg loo xam ne nekkul ci sa loxo, da nga koy jéggi, te état du jaay du jënd. Gis ngeen ko ci li fi xewoon depuis Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ay magasin témoin, ay Maître Sarr, yooyu yëpp gis nga ko fi. Mais Mais njaay ci boppam dafa am ñoo xam ne ñooy habilité de le faire.
Sonadis ak.
État dafay encadré. Alimu su fekkee ne réew mi, président bi li ñu koy conseillé moom mu dooleel secteur privé Sénégal. Su leen dooleelee, réew mi dana wàññiku te moom du ci sonn. Waaye su fekkee ne bii lépp lu ñu am comme ressource dañuy indi secteur privé étranger jox ko ko, mu buub ko dem, duñ jóg ci lii mukk. État mënul wàññi ay prix lu dul mu dooleel secteur privé. Employé dana ko jox, dana ko jox loo xam ne aussi itam mooy gën waxtu nekk lu ñu am rek ñu wooyee ku ko def. Loolu daal du ma ko conseillé. Li ma koy digal daal, mu woo largement secteur privé, waxtaan ak ñoom, danañ ko xelal li nga xam ne yaakaar naa bu ci jaaree wàññi ko dina mën a am te ay taxam.
Justement, fa laa bëggoon yow. Bu dee waru koo jaarale ci di wàññi ay taxes, doole itam secteur privé bi, ci yan yoon la ñu war a mën a jaar ba xëy na seeraayu dund gi wàññeeku?
Xam nga, seeraayu dund bu wàññi ko rek.
Prix yi wàcc.
Dafa fekk suñu devise bari. Parce que ñun dañuy dem toujours di ànd ak le président sortant, di tukki ànd ak moom. Mais li ñu gis ci loo xam ne war nañ ko rectifier mooy secteur privé étranger warul signer ak état directement. Ñun bi ñuy dem Riyad tout récemment rek, Père Goudiaby demoon na club d'investisseurs. Yóbbu li mu yóbbu ci projet kenn xam nun ñii li ñu yóbbu ci projet kenn xam nu mu toll. Mais état Sénégal ci boppam, li mu war a def mooy superviser les deux entités, investisseur bi nga xam ne étranger la ak secteur privé. Su ñu gisee projet boo xam ne bu rentable, boo xam ne bu baax la, état ñëw cautionné ko. Parce que ñi jógee bitim réew du ñu wóolu secteur privé Sénégal te état bi cautionné wu ko. Mais état warul liggéey ak directement ak secteur privé étranger te bàyyi secteur privé yi nga xam ne moo nekk ci nekkal. Li ñu ciy def nag, loo xam ne tàmbali nañ ko te duñu ko bàyyi, ànd nañ def benn pacte boo xam ne duutuñu ci tàggali ko, parce que séparation bi ñuy def ñun secteur privé moo nu andil lu nga xam ne état du ñu jox gëddaam ni ñu ko war a joxe. Te it ma wax ne ñoom seeni jëfin war na noo woon ñun loo xam ne war nañ leen topp ci li ñuy def. Parce que Bassir, maa ngi koy féliciter de passage, le président de la République, su amee li mu am tey, coalition moo ko jox. Bi mu ko joxee, mu dem ci réew mi, réew mi jàppale ko, mu nekk président. Ñun itam, incha Allah, li ñu fas yéene def, coalition la ñuy def boo xam ne bi secteur privé, comme coalition dafa xew te ku ki ko defoon gis nañ résultat yi mu ko jox. Ñun itam dañuy def coalition boo xam ne duutuñu nangu mukk beneen étranger ñëw ñu di ko jox marché réew mi te nekk fi. Ndaxte ñoom bi ñu defee coalition dañ ko jooy, réew mi fekk leen ci, am nañ ci la ñuy wut, mu gañe réew mi. Yàlla na ko Yàlla jox.
Ci wàllu coalition boobu la, ça dépend, parce que am na ay yoo xamante ni xëy na yéen amu leen man-man bi wala sa amu leen moyen pour def ko. Lan nga jàpp ni peut-être état bi war na leen gunge ci wàllu woowule, su ko defee peut-être même étranger bu ñëwee duñ leen mën a dut?
Mais Aliou, am nañ man-man bi. Xam nga, banque yi am na ki secteur privé étranger yoo xam ne bu ñëwee fii seeni mains libre lañ, dañuy ñëw ak seen loxoy Banque yi ci boppam moo leen di jàppale.
Le Maroc par exemple. Le Maroc par exemple.
Banque Sénégal moo leen di jàppale. État lu mu mën a def mooy mu dimbale secteur privé Sénégal ci banque yi nga xam ne, parce que am loo xam ne état moo ko man ay milliards su fekkee ne bi.
Garantie yi.
Waaw, mu garantie ko. Te itam ñun itam ci suñu biir ñu defar seetaat suñu toogaay, ndax booy laaj dara ba jot ci, alimu da ngaa war a mat la nga doon. Ñun secteur privé Sénégal nañu organiser waat, jéem a roy ci ñi nga xam ne ñii ñoo jógee bitim réew di ñëw di investir Sénégal. Gis nga Sénégal, bu ñu bëggee réew mi, état li muy diggee mu di ko man, day yem fi mu war a am, war a yem.
Secteur privé yam fi mu war a yem, ñu conjuguer seen effort. État mënul jaay du jënd. Su diggee ne dana wàññi prix itam, su fekkee ne concerté wut ak acteurs yi koy def, du ko mën a def. Te ñun bu ñu concerté woo ak ñun, lañ koy digal mooy wàññi bi, comme waxoon na ko, danañ ko ci gunge, ñu xool naka la ñuy waxtaanee ak moom.
Mais Loolooy laaj bi ma la laajoon sànq te tontu woo ci.
Mais Waaw.
Ceeb ci ceeb bi. Di diwlin gi. Ak soble seek yi nga xamante ne moom la ñu naan denrée de première nécessité. Comme taxe. Déjà teg nga ko fële de côté. Ban yoon la ñu war a mën a jaar ba loolu wàññeeku, doon li nga xamante ne day gën a oyof ci ñi neew doole?
Dans un premier temps, comme que moom publier na ko ba ñëpp di ko dégg, munu ko am lu dul mu wàññi taxe yi, parce que yi nga filim yëpp dañ ko jëli, béyuñu ko fii. Te loolu laay jooy toujours, il faut que ñuy bay di dundee. Suñ ko defulee, lu ñu mën a def alimu, dañuy nax suñu bopp. Mënuñoo fexe ba li ñuy jëndi ñu di ko jëlee bitim réew. Commerçant bi bu demee jëndi marchandise, banque am jox ko xaalis wala mu toppatoo xaalis dem jëndi ko, ñëw bu doo dédouané, TVA bi di ko ci topp, nga xëy xëy na ko dañuy wàññi, munu nekk. Moom la mën a def mooy mu wàññi ay taxam. Loolu mën na ko def, comme que ñëw na te it li mu diggee war nañ ko ci jàppale, mu nekk mu wàññi ko. Mais wàññi taxe dafa am fu mu yem. Ñun liñ ci man mooy suñu waxtaanee ak moom, suñ marge bénéficiaire danañ ko def nekk patriote, parce que aussi bu ñu wàññiwul marge bénéficiaire bi, dañ koy def kii li nga xam ne jàppale réew mi, parce que dafa jiite réew mi, waaye ëppale wuñu ci nii li mu bëgg ci réew mi rek lañ ci bëgg. Su fekkee ne woo nañu concertation bu large alimu, li nga xam ne moo nekkoon suñu marge, danañ seet luñ ci dindi.
Mais est-ce que justement ci marge bénéficiaire boobu doo leen des fois léeg-léeg ëppal? Parce que boo xoolee ci grande surface yi, boo demee nga comparer ñaari produits, da ngay gis des fois différence boutique du coin ak peut-être grande surface, jarul ñuy lim tur. Nga gis des fois différence de 300 francs, des fois même plus. Loolu, est-ce que loolu tamit yenu na maanaam?
Xam nga moom, loolu politique la boo xam ne bii boo dul jaay doo ko xam. Wàññi ay 100 francs, 200 francs, grande surface yi bu ñu koy def, seen politique la. Te loolu bu ñu dendoon boutique tey, maa yow may jaay 5, ngay jaay 10, damay jaay ba jeexal, jëndaat di jaay te doo jaay. Grande surface dañu maîtriser li ñuy def, parce que loolu ñuy def politique la. Xam nga ñun bi ñu daan nekk ci commerce dëgg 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 dëgg, daanañ jënd benn marchandise boo xam ne bii daanaka dañ ko jaayee dañ ko jënde woon. Luñ ci jublu mooy muy bari. Su fekkee ne bii damaa xëy jaay 10, jaay 1000, yow nga xëy ba ngoon jaay ñett, sama 1000 yooyu bu amoon benn dërëm article bu nekk, dama lay ëppale. Loolu secret la ci wàllu Waaw, ma ne loolu de, donc ma alimu, xam nga li ñu tax a toog fii muy denrée de première nécessité, xam ne mooy problème bi nga xam ne moo posé, dafa naqaree yore.
Lu tax doo leen ko def?
La majeure partie ñu koy jaay, da ngay gis benn ngandam boutique muy dox ba yàgg mu xëy xëy daanu, tuuti lay am ci marché. Te xam nga sénégalais dafa bari frais. Li nga xam ne moo ci nekk daal mooy na concerté wu ak acteurs yëpp. Su concerté wu ak acteurs yëpp, danañ ko woon bunt boo xam ne bu ci jaaree prix mën na wàcc. Mais moment bii ñu toll dafa doy, parce que ceeb bi nga xam ne moo ëpp lu ñuy consommer muy indien. Ceebu Inde bi, ñoom dañoo tëj xëy tëj seen frontière, wax ne ñoom li ñuy béykat doyatu leen, dañ koy dundee. Kenn mënut ci loolu dara. État mënu ko dara, kenn mënu ko dara. Négocier yàlla état mën a defa moom mu dimbale ñu, te gouvernement bi ci bopp moo tëj frontière, moo ko tëj. Te ceeb boobu moo ëpp ci li nga xam ne moom la Sénégalais yi dundee, parce que moo gën a yomb daanaka li ëpp ci nit ñi moom la ñuy def.
Pomme de terre ak sa soble si, lan ngeen ci man? Loolu fii lañ koy bàyyee ci lu bëri.
Fii lañ koy bayee ci lu bari, mais soo gisee pomme de terre bi ñuy jëlee ak soble mu gën a yomb, mooy li may wax ci état, parce que taxes yi moo seer ci baykat yi. Gis nga bu ñu alimu lenn rek moo nu mën a dimbale ñu génn situation bi: li ñuy bay ñu di ko dundee, maanaam état dugal ci loxoom, àll bi ni mu yaatoo, mu fexe ba ay forage nekk ci àll bi, mu def mu xiir ñëpp ci ñuy bay.
Mais yéen waa secteur privé aussi, doo leen dugg ci mbéy moomu?
Ñu ngi ciy dugg. La majeure partie ci ñi ci nekk dañ ko publier wul, waaye daanaka fu ñu jubla. Gis nga UNACOIS, ma delsi ci sunu côté. 3 at yi, at mu ne yaa nga gis ñu def bay dundee, assise économique bay dundee.
Lan ngeen di bay yéen concrètement?
Sunu membres yi li ñuy bay. Man nag, man particulièrement man, boo nee bay, xam nga man ko ragal mbay laa. Ba ma nekkoon ci àll bi daan bay, bu ma nekkoon ci àll bi daan bay, ma wax ne nan laan def. Su ma séenee oto buy dem, tànk demut du ma bayati, ndaxte man boobu sama xel nekkut ci li may tool yi, sama xel ku ma romb rek la sama xel nekk ci moom. Man personnellement dama ragal mbay man. Waaye ñi nga xam ne ñoom lañ jiitee ci kuréel yi, am na ci ñoo xam ne ñi ngi Ndar, ñi ngi Waalo, ñi ngi fépp di bay.
Pour bay lan?
La majeure partie suñu section yi nga xam ne moo nekk ci booru Waalo, Ndar, Ku mel ni Babacar Ndiaye, gis nga li muy bay foofu ci diggante pomme de terre ak soble ak li muy bay ci pastèque ak yooyu. Do toolam bi mu am foofu sax moo nekkoon échantillon ren bi PM di def visite yi, toolam la demoon. Ñi ngi dugg nañ ci mbay mi, mais mbay dafa am mbay mi bu état bëggee mbay mi mu doy sëkk ba kenn dutu jéggi, daf ci dugal loxoom di ñu jàppale ci ay subvention, di ci lu mel ni engrais, banque yi nga xam ne.
Pourtant ñoom dañ lay ne ñu ngi koy joxe chaque année subvention.
Non, c'est
Engrais, machines yi ñu ngi koy joxe, mais.
Xam nga man damay ragal toujours di wax loo xam ne day mel ni ci ay nit lay accusé. Wante bu fekkee na ci ñay bay lañ ko yóbbu, du demee noonu. Waaye da ci am loo xam ne dañ ko indi ba pare te du jàll ci ña nga xam ne ñooy bay.
Ñan lañ koy jox?
Du ma dugg ci loolu, mooy li ma la wax. Am na ñoo xam ne ñiy béyuñu, wante bu engrais bi ñëwee ak tracteurs yi ñoo ci ëppale ñay bay. Loolu itam yaakaar ne le nouveau gouvernement danañ ci taxaw taxawaay boo xam ne lépp lu ñu andee itam ñeel baykat yi ñu jot ko. En tout cas soble ak pomme de terre, baykat yi nekk ci réew mi liñ ciy daj, ku leen jàppale tuuti dana doy ba nga xam ne duutuñu jéggi soble ak pomme de terre. Li ci des muy wàllu lu mel ni suukar ak yooyu, benn benn société moo fi nekk di ko def, muy compagnie sucrière. Kooku tëjuñu benn parenthèse à ce que kenn du ubbi siin kum neex man nga koy def na mu ko defee, mais xëy na avantage yi.
Ci loolu yàgg ngeen, parce que depuis 2012 ba léegi Ngeen dajeeg Macky Sall.
Yéen koy wax.
Am na la nga xamante ne waxoon ngeen ko ceeg moom. Ba nit ñi yaakaar sax xëy na les choses allaient évoluer, que yéen da ngeen sóobu ci marché bi.
Marché bi danañ ci soobu incha Allah, parce que aussi importation yorul am réew. Usine boobu mu def, bi mu koy def moment boobu, avantage yi mu amoon dafa mënatul am ci jamono ji nekk nii.
Mooy am suuf, am ndox.
am Lépp am lépp. Xam ne daanaka dañ ko defal par titre gratuit. Loolu daanaka amatul, mais quelle que soit la situation, nit ñi nañu fexee dem ci industrialisation, parce que di bay di lekk ba di ko exporter moom rek moo mën a yorum réew. En tout cas le nouveau président, maa ngi koy ñaan mu tase ak acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo yore dund bi, waxtaan ak ñoom te bañ a tëb rek ne da koy wàññi, parce que su koy wàññi loo xam ne li nekkul ci sa loxo, soo koy wàññi te waxtoon ak waxtaanoo ña ko yore, da nga koy diggee te doo ko mën a def.
Du yomb kon de.
Du yomb.
Contrôle bi.
Non, du wàllu contrôle. Service de commerce bi fi nekk nii mi ngi def lu mu war a def. De passage maa ngi gërëm vraiment Karim Fofana.
Am na ñuy ëppal aussi ci prix yi, ci quartier yi des fois.
Jàmbaar, non.
Ci quartier yi.
Non, nekkul marché moo fa nekkul rek. Yàlla xam ne commerçant yi li ñu daj dañ leen war a féliciter. Bu dul woon commerçant yi, bu dul woon seen ak njàmbaar, alimo da nga xëy dem marché doo gis. Doo gis nga Covid bi mu jaaree fii. Bateau amul, avion amul, dara amul. Te fexe nañu ba mosoo dem ci marché ci moment boobu dëpp ak sa lekket ñibbisi ne aw ma lu ma jënd. Kon commerçant yi ñu jala félicité lañ, ay jàmbaar lañ yoo xam ne dina war a jàppale. Li nga xam ne moo ñuy dimbale daal.
Ci lu gaaw, waaw.
Ñuy bay bay dundee ba di ko jaayi feneen, te bañ a ñëw rek ne damay wàññi prix. Lu nekkul ci sa loxo mënoo ko wàññi. Gouvernement du jaay du jënd, day fa war a concertation largement ñi nga xam ne ñooy jaay di jënd, mu waxtaan ak ñoom laj fañ mën a yem. Ñu wax ko la ca des mu wàññi ay taxes. Mais wàññi taxe dafa am moment bu muy yem. Boo continuer di ko def rek, su yàggee réew mi doo fay ses salaires.
Jërëjëf.
Loolu itam baaxul.
Jërëjëf Cheikhou.
Maa ngi leen sant di leen gërëm, wasalaam.
Président bu UNACOIS Yessal, président national UNACOIS Yessal. Jërëjëf Mouhamed Alioune Ba mi ma àndaloon ci waxtaan wi. Nuyu ak ziar soxna Naata Mbaye ak ñamu àndal ci TFM.